Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Seex Bamba xëy yendu ci kër Manumbe, Sëriñ Matar Samba mu mag ma dambe moo ko dalal keroog, bëggoon mu gonta. Keroog la ñëw Daaru Salaam di sant. Alhamdulillahi ala xudoomi leesi daari bila kuloomi. Keroog la 4 fan ci weeru kori wa, Njool Anta Njaay laxasu ànd ak góor wa. Bii bis la Siidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam, maa la ko wax, maa mookal, man la ko taarix loo. Keroog màggal ga ñibbisi gaanu fàttale woon demam nga. Ku weddi lii nga dem ko laaj Cheikh Mbàkke tawum na jaay Cheikh Absa moo ko fekke. Moom la borom gaawaan yabal mu wooma, ànd ak sëriñ daam ka mu ñëw mu reema. Moom la borom gaawaan yabal mu wooma, ànd ak sëriñ daam ka mu ñëw mu reema. Keroog la naa ma taarixal ma bis ba Seex Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba. Ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéene samay safaan fa kay borom mi jaam. Ngir yéen ci bànneex ngeen yéeg ci Yàlla, ci jaxasoo ngeen kawee fa Yàlla. Man Bamba nag wéet ak na tooki balwa ak i naqar laa yéegi dem naa galwa. Moo tax mu màggal bis ba muy dem galwa, ngi tiise ak naqar ya ànd ak balwa. Naqar wa am caat ma Bamba dem géej dootu fi am. Cheikh boo dajel deena li géej. Mbég ma amoon caat ma Bamba dellusee dootu fi am. Daaru Salaam lanu gisee. Mbég ma amoon, mbég ma amoon caat ma Bamba ñibbisee dootu fi am. Daaru Salaam lanu gisee. Man Siidi Anta Njaay bisam ñi bemba lay bëgg a màggal ngir mbégam soppem ba. Man Siidi Anta Njaay bisam ñi bemba lay bëgg a màggal ngir mbégam soppem ba. Su màggalee naqar wa ngir dogal ba, man ma màggal mbég ma ngir bisam ba. Xanaa la màggal baati nepp tukkem ba moo war a màggal saayira ñi bemba. Bis bi la lay màggal lu moom lay woote, mooy sama bis fa Yàlla bul ko wuute. Bis bi la lay taarix lu moom lay màggal, waaju ko màggal màgg dee ko màggal. Bis bi la lay màggal lu fii Daari Salaam, waaju fi ñëw sooy dellu am xayral maraam. Bis bi la lay màggal lu fii Daari Salaam, waaju fi ñëw sooy dellu am xayral maraam. Bis bi la màggal naa ko lil xadiimi ak darajey ñool Màkka kay maqdoomi. Te Bamba mooma ko digal fa Tuuba, maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba. Mooma ko màggaloo bi isnillahi wa bi rasuli bi dunillahi. Bisub keroog Alxaaji Mbàkke Buso laa doon siyaara Bamba faw ma buusum. Lii la ma njool Anta wax man Muusa du mu ko duural ngir bisub Abuusa. Cheikh Abdourahman moo ko naaxloo bis ba ni 3 fan ci kori moo doon bis ba. Ca moomaat la naa ma yaa ngi mam Balla na ngeen ko taarixaat bu soobee Yàlla. Ca moomaat la naa ma yaa ngi mam Balla na ngeen ko taarixaat bu soobee Yàlla. Man Siidi ren laay mujj a màggal daaru, keroog bisub gaaw la maa ko waaru. Man Siidi ren laay mujj a màggal daaru, keroog bisub gaaw la maa ko waaru. Keroog la soox ñu ànd war xabrom ba, mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba. Mooy sama taax ma Seexu Bamba wàccoon bam ñibbisee loo fi dagaan dajekkun. Yen ba nu yonoon Cheikh Bamba min ko naakiri, fii la ko yenni ko bila manaakiri. Yan ba nu yonoon Cheikh Bamba min ko naakiri, fii la ko yenni ko bila manaakiri. Ndekete moom xam na ne mooy xabrom ba, moo tax mu faf tabaxu war na rumba. Ci Yàlla laa ilaha illallahu Muhammadun arsalahul ilahu. Ci Yàlla laa ilaha illallahu Muhammadun arsalahul ilahu.
Seex ya xamoon Seex Bamba, xam ñu faddu, xam Yàlla, xam yoneen ba xëy nan faddu. Seex ya xamoon Seex Bamba, xam ñu faddu, xam Yàlla, xam yoneen ba xëy nan faddu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Addee Sëñ Gaawaan.